Mat rek nañ ko mottalil kàddoom yi. Mu mel ni rek li sëñ Souleymane doon wax, sëñ Amat moom jëmm la joo xam ne bisu maam Cheikh Ibra bi ñu ko tuddee, wallaahi jëmmi maam Cheikh Ibra mën naa kawe, waaye bis bi moom tuuti na ci moom. Ñun ñii di wax xam nañ lu bare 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 ci moom. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mu wax ko la ko sëñ Amat wax ci yoonu murit ba bëgg ci bëgg a jébbalu. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo ne sama baay yóbbul ma ko ca sëñ Cheikh Fall bàyyi góor, sëñ Cheikh Fall la ko daa wax ne ko dénk naa ko ko. Waaye ba mu ci jógee jëf na jëf joo xam ne ci département Koungheul bii wala ci Sénégal, Sénégal lay wax, ndaxte bokk na ci jëmm yi nga xam ne ñoo njëkk a organisé dox ngir Serigne Touba ci Dakar. Booba boo mosee di wax ci ak murit, wax ja am na fu muy yegg, renseignements généraux yi dañ lay jël si yóbbu ñu denc la. Sëñ Ama taxaw organiser fa marche, ñuy dox ci biir mbeddi Dakar ya di siikar di sant maam Cheikh Ibra, te place l'Indépendance lañ dajee woon. Loolu ca at yu yàgg ya la, bu dul 75 ay su yaakaar na ne, te keroog wax nañu ko, yaakaar na ne fañ taxawoon di sant maam Cheikh Ibra tey fa la waa port di màggal seen guddi, ñetti guddi Ndakaaru ya, foofa lañ koy màggalee. Nga xam ne kon sëñ Amat kenn la ci kër maam Cheikh Ibra, kenn la ci ëttub borom Touba bi, te it jëf na ci lu ne. Buñ ko dee wax fii ba déwén du jeex. Kër sëñ Mourtala gii ci liggéey yi mujje taxawu la bokk, ñun xam nañ ci dara. Man dama mane dama dut historien, waaye sëñ Amat xam nañ lu baree bare ci moom, xam nañ lu baree bare ci moom. Doonoon jàmbaar joo xam ne fa murit gi jafe Koungheul gii ba mu fii jëmmal maam Cheikh Ibra, booba doon ab murit rek fit a koy def, waxuma la nag doon ab Baay Faal, ndax booba jamono xamuñ luy Baay Faal sàkkaa Saalum, ndax dafa sori te làqu. Waaye mu ñëw di kennal maam Cheikh Ibra ba tey lu ne fekk ko fi. Dikku sëñ Cheikh Fall Baye góor ñaari yoon yëpp fi la ñu fekk. Wax dëgg yàlla mën nañ cee wax lu bari, waaye waxtu wi dam nañ. Loolu dañ ko ci.
La ilaha illallah. Sëriñ Bamba baax Cheikh Ibra Gore. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah jalla jalaluhu.
La ilaha illallah, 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 la ilaha
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah jalla jalaluhu, la ilaha illallah.
Illallah Fall. La ilaha illallah, illallah Fall. La ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall xat fu tarijal, Cheikh Ibra Fall xat xusal majal, Ibrahima Fall innaka al kamal wasalta aqali sil jalal. Ibrahima Fall lam yasar yuqti riqaba bil hajas, man raama misluka la jas, man sakka fi Cheikh Ibra Fall wa fi tariqatil kamal innam yatub li sil jalali raba xaabar qad najas. Cheikh Ibra Fall amul morom.
Addi moom Cheikh Ibra. Yal na Cheikh Ibra.
Ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Saliou Mbacke Ibnu Cheikh Modou Rokhaya, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, barke Cheikhul Khadim. Di ziar bu baax Serigne Mortala Fall moom Serigne Aliou Fall moom Serigne Modou Mbenda moom Maam Cheikh Fall, nga xam ne bisu maamam la tey jii muy bopp jotaay bi. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare, di ko ñaan mu yàgg fi lool Fall di wér. Mu mel ne jotaay bi, ñooñu ma nuyu sax ñoo jiite délégation waa kër Sëñ Amath Djigo yi, si jiital Sëñ Ousmane Djigo ak Alaaji Baara Djigo ak mboolem taalibe yëpp. Ñu yëkkati kàddu yi ci seen tur ak seen ndigal. Mu mel ne ko xam Baye Ousmane xam ne moom mënut a wax te xamu ko sax, jëf rek la xam, moo waral mu jox ñu ndigal ñu yëkkati kàddu. Waaye ko xamit di nga xam lu tax ñu nit ñuy wax. Kon ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di ñaan Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa dimbale ba ñu àggale kàddu yi, ndax yaakaar naa ne fees nañ dell dell ba nga xam ne lu ci yokk rek mën naa tuuru. Kon Yàlla nañu sëriñ bi dimbale boppam ba ñu ko àggale te duñ tuuru ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Waaw, ndaxte bis bi waa kër Sëriñ Amath Djigo yëpp ñu ngi feeñal seen mbégte ak seen cant ak seen ngërëm, di ko jëmale ci kuréelu Mawdi'ul Fikrati. Di leen wane ne seen xol sedd na guy, sant nañ cant goo xam ne lottu nañ ci jàllale ko. Kenn ku ne si ñoom rek mënut a jàllale cant gi ndax ni mu toll si ñoom. Mu mel ne ki ngeen tuddee bis bi mooy jëmm joo xam ne soo ko doon misaal, misaalu suukar nga koy misaalee, mu seey ci ndox. Dafa seey takk takk, jeex takk ci Cheikh Ibrahima Fall ba moom amatul. Moom Serigne Amath Djigo moom, boo ko doon waxtaanee rek, Cheikh Ibrahima Fall ngay waxtaanee ci koo xam. Waaye boo koy dégg te xamoo ko nag, mën na laa jaaxal. Waaye koo xam te dund ak moom, bu ñu la nettali jaar-jaar yi moom Cheikh Fall, da ngay xam ne kon Cheikh Ibrahima Fall ngay waxtaanee. Ndax Cheikh Ibrahima Fall, sëtam boobee di Serigne Cheikh Fall Baye góor day jëmmam, moo sotteeku ci Serigne Amath ba jeex si tàkk, def ko lépp, defar ko ba mel ni mu mel, ba mun a defar ñeneen ñeneen ñeneen. Muy jëmm joo xam ne li gën a yéeme ci moom, koo xam ne da ngaa jàng ci njàngum nasaraan mi ba géejal ko, di am ci diplôme yu fort, di fa liggéey, nekk aviateur, koo xamante ne nii da nga daan toog fii rek bëgg a dem tugal. Man tugal ci moom laa ko doon déggee ba tugal, ndax ñun xale yi xamuñ tugal, mag ñi ñoo ko xam. Tugal mooy extérieur, bitim réew, di dem di ñëw. Su amee vacance, réew mu ko soxlaa wóor, réew mu soxlaa dem fa lay wax na fa la bëgg a vacance, ñu yóbbu ko, yore ko ay léppam, mu yor ay daamaram yu muxtaare yu bakkane. Loolu yëpp mu dund ko ci àdduna. Xëy benn bis rek dëddu loolu yëpp, jublu Serigne Touba. Mbokk yee ñëpp naan kii de dafa dof, kii de loolu yoonu murid xam yàgg ngeen ko faa dégg, kii de li mu nekkee tey ko li fi mu nekk, nga xam ne dem na ci yoonu murid, ñu jaar ko ci tarbiya, mu jaar ci coono metti ba nga xam ne yére yu sol sax dootu ko amati. Xoole ko dund dund bu mel noonu sa njëlbeen ci lu luxe, ci luxe ba pare xëy delluwaat, ñu lay jaaree ci tarbiya ba ngay dem di yére boo sol sax lu dootoo ko am, xam ne boo jaaree foo jaar ñu lay daw naan kii dafa dof. Mu mel lu xaw a jafe, waaye mbirum Sëñ Tuubaa moo demee noonu, chaque chose en son temps, ak ku nekk ak li ku ne ak li sa mission bu war a def. Bi fi nekkee yàgg fi lool, kenn moom duggee si nokk Sëñ Amath, bis bi ñu ko déggee dane la départ këram ca Daaru Faal, booba daara ja lañ ci wax, daara ja ne du toog fa bu diir bu yàgg, wax fa lam fa wax ca barab ba. Waaw, loolee moo sabab Sëriñ Amath ne bis bu ma fi jógee na nga ma denc fii si Mourtala toogoon. Loola ñu ngi ko gisee woon ci maam Cheikh Anta, maami Serigne Saliou, néeg ba mu daloon Sëñ Touba di ko ganale ngan gu rëy googu ngeen di dégg. Néeg boobee la maam Cheikh Anta wax ne bis bu ma làqoo fi ma seen ganale Sëñ Touba na ma fi dencaat. Sëñ Amath loolu la defaat bërki démb, mooy bu yoon wii li ngeen gisee. Moo tax man la pas-pas ba ñoon dégg te mag ñe jëfam rek ci lañ koy gisaatee. Kon jëmm jooju dañ ko war di ko waxtaanee, di ko xamal nit ñi, leen si yee, ñu koy roy.
Nga xam ne lam fa nekk lépp, su nit ñëwaan gis ko, su nit ñëwaan gis ko soxla mbaa aajo, day dem ne la demal fi Sëñ Mourtala toogoon nga ñaan fa say soxla, demal fa Sëñ Mourtala toogoon nga ñaan fa say soxla, te loo fa ñaan suñu borom defal la ko ngir jëmmi Sëñ Mourtala moomee. Kon loolu lu rëy la, loo xam ne tawfeex la kuy Sëñ Tuubaa baddil ak Maam Cheikh Fall ñun fii ci département bu Koungheul. Kon nag kàddu gi bëri na bëri goo xam ne suñ ko toppee du jeex, waaye ñu ngi seedeel waa kuréel bi ne waa kër Sëñ Amath Djigo yëpp seen xol sedd na guy, sant nañ bu wér wér. Waaw, ndax bis bi bisam la, moo ko moom. Képp ku defal Cheikh Fall dara ci dëkk bi rek, Sëñ Amath nga ko defal, ndax bu ñu xamee Cheikh Fall waa Koungheul ba seen Cheikh Fall bàyyi góor départ dëkkam ñëw bu Koungheul, jëmmam moo ko sabab. Kon nag moom mbiram buñ ci doon wax, di ci wax, di ci wax ba suba ci waxtu bi duñ ko jeexal. Waaye sëñ Basiru, liñ ci manqué te xam ne moom mënuñ ko woon a wax ak liñ ci fàtte ak liñ ci xamut, ngeen defaral ñu ko ci seen mbaax ak kàddu yi sëñ Ousmane bëggoon ma jàllale ko te mënu ma koo jàllale ngir fees bu ma fees ak su ma kiyee dinaa tuuru ma dëgër dëgëru rek moo tax ma wax ne sax, waaye mënu ma ko, waaye mënu ma ko.